Mat Jaxate ci leeral bu am solo boobu, fa tabarakallahu. Yaakaar naa yéen ñi teewlu jamono ji mi Kama FM 102.4, fa tabarakallahu, yéen a ngi am lu leer ci nga xamante ni moom moo jëm ci zakatul fitri, mi asakay muurum koor. Fa tabarakallahu, cheikh bi leeral na ko, fa tabarakallahu. Mu mel ni kii suñu doon génne asakay muuru koor boo am ab liir bu juddu ca bés ba, foog naa liir boobu des koy génneel asaka da ciy bokk. Loolu ab laaj la. Beneen bi li ñuy laaj itam, ndax ki nga xamante ni tam mooy ki nga xamante ni itam mooy dafa nekk ci tukki, nga xam ne ba muy tukki dañ la ne woon booy tukki su la neexee nga dog sa koor, boo ñibbisee fay koor ga. Waa ndax am kii tukki itam comme léegi tere nañ ko woor ga pour mu fay koor ga bu ñibbisee, ndax moom itam génne asak muur koor dana ko war? Loolu itam ñaari laaj yooyu laa bëgg kii ñu continue incha allah rabbi. Ak ki nga xamante ni itam ndax boo doon war a génne asaka muur koor, ñu dem ba ci Yàlla lañ ci Yàlla mos ñu dem ba ci guddi gi far mu wuyu boromam, ndax kooku itam dañ koy génneel asaka muur koor?
Tabaarakallaahu, cheikh bi ñu ngi lay ziyaarewaat bu baax. Su ma déggee sa laaj bi daal mooy ci tënk wan waxtu lañ ko war a génne. Wan waxtu lañ ko war a génne, dañuy wax ne xam naa dina defaat benn background, delluwaat ginnaaw tuuti. Dellu ginnaaw bi mi ngi jëm ci lañu waxoon ne dañ koy génne ci li ëpp ca waa dëkk ba la ñuy dunde. Kon ki nga xam ne li ëpp ci li muy dunde ceeb la, ceeb la koy génnee. Waaye itam day tenir en compte itam qualité ceeb bi muy dunde. Bu dee bu kawe la, bu dee bu digg doomu, bu dee bu yamamaay, mu génne ko ca booba moo gën. Qualité ceeb ba muy dunde daal ca la koy génnee. Bu dee dugub la moo ëpp ci dundam, ca dugub la koy génnee. Bu dee ndawal itam ca ndawal la koy génnee. Léegi nag ba xam mën na koo génnee valeur bi ci alal, ci xaalis wala déet, kooka moom bu dee ci ngirum imaam Malik am na ñu bari ñu ko cay dàq. Ñoom dañ ne daal gisuñu cëslaay bu leen doy ci ne mën nañ koo génnee ci alal. Waaye nag am na yeneen ngir yooyu mën naa ci cité kum ci xaalis, muy valeur bi ci xaalis. Mën nañ cee tudd ku mel ne Abu Xanifa, moom daganal nañu génne valeur bi ci xaalis. Maanaam bopp bu ne 2 kilo yañ ko war a génneel lu muy jar, bu dee 1000 francs la, nga ne bopp bu ne ma génneel ko 1000 francs, kooko mayee na ko. Wala laneen lu mën a jar. Xam naa suñu mbokk commerçant yi ñoo ñuy gën a maîtriser prix yi. Kon defe naa côté boobu loolu laa ci doon dellu siwaat. Waaye ngirum imam Malik moom ñoom wax dëgg Yàlla dañuy xaw a am tuuti réserve par rapport ak mën nañoo génne valeur bi ci alal. Loolu daal ñoom dañ cee amuk teey, dañ cee amuk teey, waaw, ci alalu xaalis. Maanaam naan bopp bu ne 1000 francs, wala bopp bu ne nga xool 2 kilo yi lu muy jar, wala bu dee kilo genn wàll lu muy jar, bopp bu ne nga génneel ko la muy jar ci xaalis. Kooku ci ngirum imam Malik nag wax dëgg Yàlla ñu ci bëree bëri d'accorduñ ci. Kon ñi d'accord ci ñu génnee ko ci xaalis yeneen ngir la, mën nañ cee cité bu mel ne Abu Hanifa. Cheikh bi, kañ lañ ko war a génne? Ñu ne moom azakay murum koor de am na lu ñu tudde waqtu jawaazin ak waqtu adain ak waqtu qadain. Ñetti waxtu dafa am. Waxtu jawaazin mooy am na waxtu woo xam ne soo ko ca génnee, génne nga ko ca waxtu wa mu dagane. Am na waxtu adaa, muy waxtu wa mu jote. Am na waxtu qadaa, muy waxtu wa mu weesoo nga di ko fay. Benn bu ci nekk nag dinañ ko jéem a leeral suñu kemtulaay kàttan. Ñu njëkkee ci waxtu wi nga xam ne daal dagan na ca rek, dagan na ca, waaye waragul nag yenn war yi. Ñu ne loola mooy dagan na ñu génne ko Lu jiitu bésu korite gi, maanaam 2 fan njëkk bésu korite gi, wala benn fan njëkk bésu korite gi. Maanaam buñ nee suba la korite gi, dagan na ñu génne ko ca. Buñ nee ginnaaw suba la korite gi, dagan na ñu génne ko ca. Kooku muy waxtu jawaas bi, muy waxtu wam dagane. Waxtu adaa bi muy waxtu wi nga xam ne ca la jote, mooy min tuluuci alfajri yawma al iidi wa qabla salaati. Mooy bisu iid bi, muy bis bi ñu war a demee ca jullikaay ya di julli, bu fajar si xaree laata ñuy julli. Bu fajar xaree ci bis bi nga xam ne moo war a ëmb bisub julli gi, ak nag njëkk ñuy julli. Kon après fajar ak avant ñuy julli, kooku mooy waxtu woo mu jote. Ak lan waxtu woo xam ne nag bu la waxtu woo mu jote rëccee da nga koy fay, muy lan? Ginnaaw julli gi, ginnaaw julli gi. Kon ku ko joxe un jour avant korite gi wala 2 jours avant korite gi, muy 2 fan njëkk bésu korite gi wala benn fan njëkk bésu korite gi, da nga ko génne ci waxtu mu dagane. Waaye ku ko génnee nag ci bésu korite gi ginnaaw bi fajar si xaree te julli jotagut, génne nga ko ca waxtu mu jote, te mooy baax baax bi. Ku ko génne nag ginnaaw bu ñu jullee, waxtu wa mu dagane wee raw na la, waxtu wa mu jotee raw na la, kon da ngay fay. Léegi nag bu dee tey ci ngirum imaam Malik, ñoom dañ ne saa yuñ ne weer wi feeñ na rek, bu la neexee man ngaa nattal sa bopp ak mboolem ñi nga war a dundal, la quantité ba nga leen war a génneel, génne ko joxe. Waaye nag loolu li muy mën a nekk nag, la leen gënal day ci ngirum imaam Malik, bu ñu mënoon a am li leen gënal, liñ gën a taamu mooy nga bàyyi ba fajar si xar nga génne ko. Ndax lan? Suñ nee weer wi feeñ na rek nga daal di koy génne, wala nga génne ko benn fan wala 2 fan, li muy baax baax daa am coona boo xam ne mën na cee juddoo, boo xam ne boo xaaree ba ci bis bi fajar xar nga soo koy génne, coono boobu du ci am. Muy lan? Soo nattoon ba noppi, ñun ñëpp gudd fan la ñuy ñaan, wér la ñuy ñaan, waaye nag moomuñu suñu destin. Nul n'est maître de son destin. Maanaam suñu dund nu muy doxee, Yàlla rek moo koy gérer. Comme ginnaaw Yàlla mooy gérer suñu dund nu muy doxee, waaw, soo génne woon laata fajar si xar, am ku wàññeeku ci famille bi, kon génne nga lu ëpp. Kon xanaa fekk joxe nga ba noppi, kon joxe nga lu ëpp, xëy na foofu sax musiba amu ci. Waaye nga génne woon laata fajar siy jot, am ku yokk ci famille bi, muy jigéen gu mucc daal di am doom, kooka ñu war koo yokkal foofu nag da ngay obligé di nattaat di yokkaat. Waaye nag soo xaaree ba fajar si xar nga soog a natt joxe, foofu li tax mu gën a baax mooy coono boobu dalay teggeeku. Su boobaa keneen ku mën a yokkuwaat ci famille bi, doo fa nekk naan da ngay dolliwaat. Keneen ku mën a wàññeekuwaat ci famille bi itam, tabaarakallahu, laneen du am impact, du am benn jeexit ci génne googu nga génne woon. Kon defe naa looloo tax ci ngiru imaam Malik daal, dëgg-dëgg weer wi feeñ na, li gën mooy nañu xaar ba fajar jot, ñu natt ko te fexe ba génne ko joxe ko laata ñuy julli. Ndax soo ko joxee laata ñuy julli, mooy tax ba lañ ca bëggoon nga am ko, nga mën a atteindre but bi nga xam ne moom lañ doon recherche, maanaam lañ ca bëggoon, jubluwaay ba. Jubluwaay ba mooy lan? Ki nga xam ne loxoom jotul ginnaawam, ñu jox ko loo xam ne dina ci mën a ndëgërloo ci bés bi. Waaye soo xaaree ba julli ji weesu nag, ah, dëgg-dëgg yeexal nga ki nga xam ne loxoom jotul ginnaawam. Te islam solidarité daf ci nekk lu am solo, maanaam volet solidarité, volet bu am solo la ci l'islam, muy dimbalante. Te wax dëgg Yàlla, ki nga dimbalee laata ñuy julli ci la xelam di gën a dal, nga xaar bañ julli ba noppi nga soog di ko dimbale. Boo demee nag ci ngirum imaam Shafii yi moom, ndax dañ leen di respecteel seeni déggin, ndax islam ci diversité lay doxe, muy wuute. Am na ku ne woon la diversité est une richesse. Wuute koom-koom la. Kii gise nii, kii gise nee. Walaw shaa rabbuka la jaala annaasa ummatan waxida wala yazaaluuna muxtalifina fihi illa man rahima rabbuk wa lidalika xalaqahum. Yàlla sax principe bu diversité da koo dëggal, maanaam Yàlla dëggal na wuute. D'accord na ci ne islam sax ak àdduna ci diversité, ci wuute ci lay doxee. Loo tax nag day feeñ ba ci législation islamique, muy islam ni muy tërale ay atteem. Moo tax soo demee ci ngirum imaam Shafii yi, Ñoom dañ ne sax mën nga koo joxe ci njalbeenu weeru koor gi. Maanaam bu ñu nee weeru koor teru na rek, ñoom daganal nañ nga joxe ko ca première fan ca weeru koor ga, wala fan ya njëkkee ca weeru koor ga. Imaam Shafii moo gisee noonu. Bu dee imaam Abu Hanifa nee na sax moom gis na ne daganal na nga génne ko lu jiitu weeru koor ci baraxloog yu mel noona. Waaye loolu nag képp ku nekk ci ngirum imaam Malik loola tënku la, damaa respecteel ñeneen ñi seeni gisin rek. Waaw, waaye su fekkee ngirum imaam Malik ak li gën a siiw ci ngiru imaam Ahmad Ibnu Hanbal, ñoom daal li leen gënal mooy xaar ba fajar si xar wala xaar ba weer wi fenk, weeru korite teru nga soo koy génne. Waaye soo koy jiital avant weeru korite gi teru, ñoom jiital gi lu mu bëri bëri du weesu benn fan wala ñaari fan. Waaye wax dëgg Yàlla nga koy jiital ci fi weer wi feeñe, nga koy jiitoo lu ëpp benn fan wala ñaari fan, ñii ma wax muy imaam Malik ak li ëpp ci ngirum imaam Ahmad Ibnu Hanbal, ñoom ànduñ ci loolu. Waaye ginnaaw Sénégal daal li fi ëpp ngirum imaam Malik la, man daal naa leen wax leen daal li gën mooy nii nga xam ne weer wi feeñ na, bu la neexee mën nga koo génne joxe ko. Waaye li gën a baax nag mooy xaar ba fajar xar incha allah nga soog koo génne, ndax coono yema waxoon sànq du ci am. Cheikh bi Ibnu Umar radiyallahu anhuma am na lu mu wax ci lii may wax, contexte bi ma toll. Mu ne amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi zakati alfitri an tuadda qabla xuruji nnaasi ila lsolaa. Ibnu Umar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day la mu ñu daan sant di ñu ko digal mooy ñu am farlu gu toll ne laata ñuy dem ca bërëbu jullikaay ba naan dañuy julli, ñu génne azakay murum koor. Kon daal génne azaka soog a julli moo gën julli ba ñëw soog di ko génne. Waaye génne ko itam daal ginnaaw fajar si ci bis bi moo gën laneen lu ko jiitu. Ku mel ne Naafi nee na kaana Ibnu Umar yuaddiha qabla dhalika bil yawmi wal yawmayni. Waaw, nee na Ibnu Naafi nee na Ibnu Umar muy Abdullah Ibnu Umar moom daana jiitoo bésu korite benn fan wala ñaari fan, maanaam daana joxe azakay murum koor lu jiitoo korite gi benn fan wala ñaari fan. Mu ne loolu moom gis na ko Abdullah Ibnu Umar def ko, ndax loola itam day wane ne du ay pratique yu bizarre yoo xam ne ab benn dañ koo wax nii rek, maanaam buñ ne maye nañ nit ki génne ko lu jiitoo korite gi benn fan wala ñaari fan. Saxaabi yi def na ko, ab saxaaba def na ko, muy ku daan ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy Ibnu Umar. Kooku moom wax dëgg Yàlla nee na moom Naafi nee na Ibnu Umar mas na koo génne benn fan lu jiitu korite gi, mas na koo génne itam ñaari fan lu jiitu korite gi. Waaye mboolem aimma yi nga xam ne ci ñoom la ñuy sukkandiku di àtte, ñoom d'accord nañ ne boo ko amul itam du tax mu wàcc la. Waaw, ñoom moo tax mu ne wattafaqal a'immatu wattafaqatil a'immatu annaha la tasqutu bi taxir ba'da al wujub bal tasiru daynan fi dimmati man lazimatu hatta tuadda walaw fi axiri al umur. Wattafaqu ala annahu la yajuuzu taxiruha an yawmil iidi, an yawmil iidi. Dama bëgg a wax fii ne mboolem aimma yi d'accord nañ ci ne boo ko amul maanaam wàccandi na la, waaye taxul mu wàcc la ba faw, maanaam boo ko amul ci bés bi itam ah ñu toog benn fan ñaari fan xéewal dikkal la, bor la da nga koy fay. Buñ toogoon weer xéewal dikkal la, da nga koy fay. Maanaam même ki nga xam ne koriteeg daaw amutoon lum ko génnee ca jamono yam ko amutoon wàccandi na ko. Mais suñu demoon ba ren jii muy soog a am xéewal goo xam ne génne xaj na ca, day fay borob koriteeg daaw ga, donte ay ati at la. Lii itam lu jar a bàyyi xel la. Ku ko amul daal waxuñu ne wàcc na la, maanaam wàccandi na la. Ñàkk googu nga xam ne moo la gane nag ba tax munoo ko ci contexte boobu ca jamono yooya, bu fekkee dafa continuer sa giirug dund, wàcc na la sa giirug dund. Waaye nag sa giiru dund boo demee donte ay ati at la, bu la xéewal dikkaloon itam nga yëg ne at sàngam kat, maanaam tey nga toogoon ba ci 2022 bii ñu nekk, nga ne man kat 2018 kat ca korite googee Génne mu woon asakay muddum koor ndax lan? Sama loxo jotutoon sama ginnaaw ca korite googa. Waaye nag sama xéewal dikkal na ma ci 2022 bii, dangaa war a fay asakay muddum kooru 2018 joojee. Defe naa kon loolu waaw, lu jar a bàyyi xel la. Waaw, kooku aimma yi d'accord nañ ci loolu. Waaw, loolu itam lu jara bàyyi xel la.
Suñu dellusiwaatee ci comme liir bi nga xamante ni dañu ko waxoon ndax dana génne, daf mel ni laaj ñetti laaj yooyu, ndax liir dana ko génneel asaka, mooy ki judd ca bés ba avant ñuy génne joxe asaka bi. Ak nga war a génne asaka yi muur koor, Yàlla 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 musal, tombek am ko wàññeeku ca guddi ga, fekk génnee kooku, ndax danañ ko génneel. Ak ki woor, ki nga xam ne wóorutoon waaye dafa nekkoon ci tukki. Tukki ga moo ko tere woon a woor. Ndax moom itam dana génne asaka yi muur koor?
Waaw, cheikh bi, bala maa ñëw ci loolu, lii ma doon wax nii ba nga ne doy na waar, muy lu mu yàgg-yàgg bu la ak man dikkalee danga koy fay. Ñoom ñu ngi ko sukkandiku ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man addaaha qabla solaati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da solaati fa hiya sadaqatun min alsadaqat.
Ah, loolu
Nee na waaw, loolu mooy seen cëslaay. Maanaam ki nga xam ne amu ko ci bisu korite gi, wàccandi na ko ci bisu korite gi. Ñàkk googu nag su continuer woon ba keroog muy génn àdduna, wàcc na ko ba keroog muy génn àdduna. Mais su amee donte ay at la ci ginnaaw bi, bu koy génne di ko fay, du tuddati asakay murum koor, mais da koy génne fay ko, waaye su boobaa sarax lay tudd.
Sarax lay.
Waaw kay, loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Waaw, bu ko defee cheikh bi, liir bi nga xam ne moo yokk si ci njaboot gi, muy gan gi, loolu itam mi ngi aju ci kañ la yokk si. Su fekkee dafa yokk si lu jiitu fajar gi, su boobaa dañuy yokkaat wàllam ca lañ jotoon a génne. Wala bu fekkee jotuñu woon a génne, bu ñu génne dañ koy suuraale. Waaye su fekkee nag ba muy génn fajar ga weesu na te génne woon nañ ba noppi, duñ yokk wàllam. Waaw, noonu la demee. Bu ko defee nag ki nga xam ne tukki taxul mu wàcc la. Waaw, boo tukkee itam, wax dëgg Yàlla, su fekkee da ngay lim sa njaboot nga génne, te li gën mooy sax nga yóbbante. War yi am na, yépp am na, nga yóbbante rek. Wax dëgg Yàlla ñu génneel la ko, ndax tukki itam bu ñu la teggilee koor, dañ la koo teggandi rek pour benn moment donné, pour benn jamono. Waaye sax teggiluñ la ko ca am na tukki ba lu muy durer rek, teggi ga day daal di dañ. Waaw kay. Kon ki tukki moom wa maanaam du ma tudd benn sax, maa ngi jégalu bu baax sax ci li ma tudd benn réseau de transfert d'argent, mais mboolem réseau de transfert d'argent yi daal bu mu ci yónnee, yónneewukaay yooyu, ah, mën na cee yónnee nag, wax dëgg Yàlla, ñu joxeel ko moo ngoog. Cheikh bi, kon sa point boobu su fekkee daa am loo ci dolli.
Kii avant ñuy génne asaka muuru koor, am ku wàcc liggéey.
Waaw, su fekkee dafa am ku wàcc liggéey avant ñuy génn azaka te nattaloon nañ ko ba noppi te joxee guñ ko, lañ ko nattaloon dañ ko cay wàññi.
Alhamdulilah.
Moo ngoog.
Macha Allah.
Moo ngoog.
Mbokk yi, yéen a ngi ànd.